Pour ñu mën a wax kon xoolunu bis beeg dayoy bis bi, ñëpp mën noo ànd déggandoo. Bis yu mel nii boo ci ñëwee di nga gis ay mbokk yoo xamante ay at gisewunu, di nga gis ay xarit yoo xam ne yàgg na gisewunu, te bis bu mel nii moo leen mën a boole. Ñuy ñaanal ki fi jóge nekkoon sunu mag, man mi personnellement El Hadj Bécaye Mbaye mu nekkoon sama ndijaay. Li ko waral mooy ajaratu Soda Mama Fall mi bokk ak Mamadou Fall, Aline Fall, Mamadou Fall bokk ak Fatou Mbaye mi ma jur ajaratu Nogoy Mbaye. Kaddu yi may yëkkati kaddu jarbaat la, waaye it kaddu rakk la, waaye kaddu collègue la. Nit ku am dignité dem na, nit ku amoon fulla bëgg njabootam dem na, nit ku nangu woon a liggéey am parcours dem na, nit koo xam ni saa wu yëkkatee ay kàddoom lu jëriñ nit dong lay wax dem na. Mu di Abdou Aziz Mbaye. Yàlla nag mooy dogal. Moo tax ñu ngi nuyu bu baax njabootu Seydi El Hadji Malick Sy, ndax gis nañ cër bi ñu joxoon Abdoul Aziz, te loolu lépp bàyyee ko ci sunu baay bii di El Hadji Mansour Mbaye. Sëñ Habib ñu ngi lay nuyu bu baax. Serigne Cheikh Seck ñu ngi lay nuyu, nuyu njabootu Cheikh Sadibou, ñu ngi nuyu njabootu bépp jullit, bépp kilifa boo xam ne ñëw nga fi. Ñu ngi nuyu Makhtar Diouf bu Abdou Diouf, fii nga toog toog dend ak El Hadji Mansour Mbaye war na, ñu ngi lay jaale. Cheikh Tidiane Seck ñu ngi lay nuyu bu équipe nationale bu jaraaf di doomi réew mi. Alaaji Papa Dieng laa àndal bi may ñëw. Abdou Aziz dafa am lu ma boole ak moom professionnellement. Mën naa ni dugg Abdou Aziz ci rajo ci sama loxo la jaar. Man maa doon animé aire de jeu ci Walfadjri. Samedi bu jot ma invité ko, ma xool niveau bi Abdou Aziz di waxee ak xel mi Abdou Aziz di waxee, ma xam ni kii xel mii ku ko yor waroo doo toog ñu bañ laa dégg. Samedi bu jot ma woo Abdou Aziz mu ñëw ci rajo bi. Samedi bu jot ma woo Abdou Aziz mu ñëw ci rajo bi ndax xalaatam bu rafet. Ba Yàlla dogal man ma jóge ci rajo bi dem ci télévision. Babacar Noël Ndoye mii toog, Sidi Lamine woo ko ni ko Bécaye dem na, kan moo koy remplacer? Mi ngi nii toog. Babacar Noël ni ko Bécaye daana def samedi bu jot mu invité ku ñuy wax Abdou Aziz Mbaye di secrétaire général des amateurs de lutte Walfadjri. Sidi Lamine ni ko wool ma ko, mu woo ko, mu jox ko émission ba, bokk kook sama rakk ji toog di Lamine Samba. Ñoom ñaar ñu ànd fa di liggéey. Kon bu ma nee Abdou Aziz mu ñëw ci Walfadjri ci média ci sama loxo la jaar, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag réccuwu ma ko de, ndaxte liggéey bu rafet rek la liggéey ci média, xel mu rafet, yéene nit ñu jàmm, bëgg jàmm, civilisé, bañ tooñ, te it bëgg ko am personnalité. Te Abdou Aziz taxawaalul fenn, taxawaalul fenn, du géwél boo xam ne foo dem fekk ko fi. Fullaam ak fayda moom la seqoon ak nawleem yi. Kon bu fi jógee war na nu it, ndaxte parcours am yemul foofu, dem na TFM. Birane Ndour a ngi nii toog di doomi Youssou Ndour. Birane ñu ngi lay jaale, di jaale Mara, Lamine Samba ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey TFM. Groupe bi ñu ngi leen di jaale. Ko ñàkk ngeen ko am personnalité, waaye du yéen ñàkk, yéen dong yéen a ñàkk. Saala bii ngeen ñi ñàkk bari noonu, géwél ñoo ñàkk. Ku nu daan waxal wax yu rafet moo ñàkk. Koo xam ne mën naa waxe fu ne, amul kenn ku mën a toog muy kilifa doo kilifa te Abdou Aziz Mbaye mënta wax ak yow, ndax xel mu rafet ko ko mayoon. Kon yal na ko Yàlla xare àjjana. Te am na leneen loo xam ne sekk naa ko ak moom ak jabaram ji di aji kanku. Aji kankoog may dégg, témoigné naa ko témoignage yoo xamante ni ci digganteem ak soxnaam. Moom aji kanku mi ngi may dégg, li may wax du jëw, ndax ci mbooloo laa koy waxe.
Man mii maa doon témoin ci biir këram laataa digganteem ak Aji Kanku. Ñu bari xamuñu loolu. Alaaji Cerno, maa ngi lay jaale, maa ngi jaale ñëpp. Monsieur Guèye, maa ngi lay jaale, maa ngi jaale ñëpp. Président, maa ngi lay jaale, di jaale askan wi yëpp nag, di ñaan Yàlla sunu boroom nanu xam ni nag nanu gën a àndandoo te bokk day bokk baay, te xam ne bis bii du ñàkk dara, jaru fi dara, lépp fii lay mujj, lépp loo gis rek ci fii lay jeexe. Kon fi muy jeexe nan ko sóor. Alaaji bu Saaxo nee na bu dee ni ki nga xamante ni moom nga waroon a wuutu dem na, nga wuutu ko, te yow ñi la war a wuutu war laa remplacer ñu ngi toog jàkkaarloog yow ni la jàkk, war nga xam ne di nga dem, ñooñu ñëw. Adduna noonu la mus di tëddee. Ñi ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp, yal na ñëpp am jàmm ci barke yonent bi. Alaaji Mansour.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Léegi nag ngeen may.
Bàyyil, bàyyil. Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Haj Mansour dafa wax ni ñu may ko tuuti rek mu am ay kàddu yu mu yëkkati. Sala après ñu jox la. Waaw, bismillah. Haj Mansour dafa wax ni mi ngi nuyu bu baax ki doomam yi di ay sëriñam ñii toog jàkkaarloo ak moom.
Ñii nuyoo ci gannaaw kilifa yi, ñu bàyyi leen tuuti.
Ne dafa wax ni ñi nga xam ne ñoo ngi nuyoo na le ci ginnaaw kilifa yi, ñu may leen tuuti rek ñu àggale, du yàgg.
Kilifa yi dégg li ñuy wax.
Ne ndax danoo bëgg kilifa yépp dégg li ñuy wax.
Ñuy toog.
Ne ñii toog.
Mooy doomu Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour.
Ñii toog nag ñooy sunu doomu sëriñ Sidi Aboubacar Sy mu sunu maam El Hadji Mansour mu sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu.
Kàddu yu gàtt lay wax.
Ne moom daal Hadji Mansour kàddu yu gàtt lay wax.
Kii dem.
Ne jarbaatam bii dem.
Baayam.
Ne baayam góor gi Alaaji Mbay.
Ak mbokkam Paate Mbay.
Ak mbokkam ma góor gi Paate Mbay.
Ba nu amee 4 at.
Ne ñoom ñaar daal ba nu amee 4 at.
Seen baay Medun Mbay.
Seen baay góor gi Medun Mbay.
La leen fab jébbal sunu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick.
Ah, ca la leen fabe nag jébbal leen nag sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu.
Sunu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick.
Sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu.
Woo doomam ja.
Woo doomam ja.
Xaritam ba.
Xaritam ba.
Soppeem ba.
Soppeem ba.
Alaaji Mansour.
Sunu maam El Hadji Mansour.
Ni ko ñii de dénk naa la ko ba ëllëg.
Ñii daal sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu woo maam Mansour ni ko ñii papa Alaaji Mbay ak papa Paate mii dénk naa la ba keroog yomal xiyaamati.
Kon dëj bi nun moomu nu ko.
Ne kon nag ñun dëj bi ñun ñii moomunu ko.
Ñaar ñee toog.
Ne ñaari doomam yi toog di ay sëriñam.
Ñoo moom dëj bi.
Ne ñoo moom dëj bi.
Abdou Aziz.
Ne Abdoul Aziz.